Jërë ngeen jëf ami internet live Sénégal TV, dal leen ak jàmm ci tënkum xibaar yi. La ca gën a fës tañu na mu ko jukki bokk na ci mbirum njàng mi ak njàngale mi université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru di UCAD. Démb itam ci guddi daal dina ajouté loolu diggante ñi nga xam ne ñoo di ndongo yi fay jànge ak itam ñi di les forces de défense et de sécurité. Loolu nekkoon ay jàppante yoo nga xamante ni si dox na ci seen diggante démb ci guddi diggante 23h ba 2h du matin. La ci mën a jàpp itamit bokk na ci la waral boobu lépp jàppante mu di ñoom ñi nga xamante ni si ñu di étudiants yi di ndongo yi jàng ca daaru jëkk wa joojale seen ay bourse rek moom lañu gisagul, moo waral rek ñu jàppante ñi nga xam ne ñoo di ñu yor wàllum sécurité gi. Leneen itam ñoom ñu leen ñuy ñaawle loolee depuis une semaine ñu ngi koy rek daal di ñaaw ci ñi nga xamante ni si ñoo di way autorité yi jiite di nga xam ne moo di réew mi, rawatina jëwriñ ji nga xam ne moo ñu dénk wàllum njàng mu kaw bi di docteur Abdourahmane Diouf. Démb nag mbir ma daal di woon ne dégénéré loolu, mu nekkoon ay manifestation yoo xamante ni si daal dañ ko fay nemmeeku. Bu loolu itam mu ngi daal di amoon bokk na ci li nga xam ne moo di ay jet de projectile, waaye bokk na ci itam di sànni li nga xamante ni si moo di ay lacrymogène. Ñooñu ñi ko doon def mooy ñi nga xam ne ñoo di ñu yor kaaraange gi ci foofu ca boobu lépp université. Laneen itam lañ ca mën a jàpp bokk na ci ay élèves yu bëri yoo nga xamante ni daan cee am ay gaañu gaañu ba sax ñi nga xamante ni si ñoo di ambulance daal leen prendre en charge. Leneen ci biir xibaar yi mu mel ni yoon yi rek mu ngay daal di def ay ravage di faagagal ñi nga xamante ni si ñoo di doomu aadama yenn yoo nga xamante ni si bokk na ci indiscipline des chauffeurs ak yeneen mbir yoo nga xamante ni si faw rek ñi di autorité daal di cay yëngu. Ginnaaw itam accident ba nga xam ne daal dinay am ci autoroute Ila Touba diggante fa nga xamante ni si moo di Khombole ak Bambey ba juróomi doomu aadama ñàkk ci seen bakkan. Démb itam ko nga xamante ni si fële ci Yaraax ab camion daal dinay jaar ci kawam ba moom itam mu daal di ñàkk bakkanam. Kolda démb ci àjjuma ji ab collision moo fa daal di am entre ab minibus ak li nga xam ne moo di ab camion. Loolu sax daal di waral moom mi ab imam ak doomam daal di ñàkk bakkanam ñoom ñi le ginnaaw rek ba doon jóge ci ziara bi nga xam ne moo di Medinatul Huda. Loolee nag mu ngi daal di am ca diwaanu Kolda. Mu mel ni sax ña nga xamante ne ñoo ci blessé toll nañ ci 17 ci ay doomu aadama yoom ñoo ci am ay gaañ-gaañ ba sax ñu daal di leen di yóbbu ca l'hôpital régional bu Kolda. Loolee nag waral ñu bëri jàpp ni loolee urgence la ngir rek ñi nga xamante ni si ñoo di autorité yi nga xam ñoo daal di ngànk wàllu woowee rek ñu daal di jug ca mbir moom mi ñu daal di waxtu leen itam daal di ñeel mbirum langue politique yi. Assemblée nationale penc mi ndawi réew ma ñoom ne rek daal ne convoqué ñi nga xamante ne si ñoo di député en séance plénière altine rek ba ji daal dégg ma. Loolee nag bokk na ci ay projet de loi yoo nga xamante ne si faaw rek ñu daal di koy càmbar ci domaine bi nga xamante ne si moo di mbirum finance. Boobu yëpp communiqué moo ko daal di xam ne bu assemblée nationale ci ab bataaxal bu nga xamante ne si daal dinañ koy bi lañ ci mën a jàpp nag bokk na ci yéen ñi nga xam ne yéen ko ci bàyyi xel mu ñaari projet de loi. Ba ca njëkk mu ngi ñeel projet de loi numéro 1 2025 leen li nga xam ne moo di réglementation bancaire, waaye tamit beneen projet de loi numéro 2 2025 daal di concerné li nga xamante ne si moo di réglementation bu microfinance. Ñu daal di koy jeexalee li nga xam ne moo di mbirum SAR di société africaine de raffinage. Loolee nag ñoom ñu daal di ñuy recevoir démb ci aljuma ji pour la première fois li nga xam ne moo di pétrole brut boo nga xamante ne si ñu ko daal di extrait fii ci gisement sénégalais bi di Sangomar. Loolee nekk événement historique bu nga xamante ne si depuis 64 ans ba mu daal di existé ba li bu li société di SAR di ko déggandiku, waaye tamit di ko xaarandi rek ngir daal di mën a raffiner loo nga xamante ne si moo di pétrole bu ñu rek daal di jëli fii ci réewum Sénégal. Ndax itam depuis l'annonce bi ñu koy daal di wax ñoom ñoo ñu ngi koy daal di xaar. Mu mel ni itam depuis ba ko daal di créé ba léegi ni boobu lépp entreprise am na lu toll ci 60 at ak ñeent yoo nga xamante ne si boobu ba léegi rek musul daal di raffiner lépp loo xamante ne si moo di pétrole brut ci réewum Sénégal. Lañ ci mën a jàpp moom rek dafa daal di yemoon exclusivement rek ngir di consacré wu li nga xam ne moo di ay raffinage am ci pétrole boo nga xamante ne si brut bu ñu importé. Waaye kon mën na ni jamono ji dès aujourd'hui ñi nga xamante ni si moo di boobu entreprise sénégalais day commencé rek daal di raffiner li nga xam ne moo di pétrole brut boo nga xamante ni si fii lañ ko produit ci réewum Sénégal. Lii moo fi rusandi woon ci wàllu ay xibaar, ñu jox leen dig daje ba yoon incha allah, ngeen wéy di ànd ak suñu ay programme live Sénégal TV. Jërë ngeen jëf.